Alors suñu maman Binta Samb la bu Soleil Levant. Maman nag, baaxoon nañu képp koo xam ne dalal nañ la, bépp leader tamit boo xam ni jàkkaarloo nañu ak yow, nga wax ak leader yi. Fi may njëkk commencé yow, benn message boo xam ne vraiment génération bi dinañ ko soxla, nga baal ma rek ma laaj la ko: yan moment de galère nga mës a dund ak sa borom kër? Comme ñu bari léegi dañ jàpp ni kër, villa, voiture, des demet la loi yooyu la. Ndax am na moment boo xam ne vraiment sacrifié wu nga, galère nga ngir li nga xam ne mooy sa sëy, mais également ngir njaboot gu baax?
Ba léegi maa ngi ci sax. Ba léegi damay galérer, waaw.
Mais gënoon na métti, gënoon na métti.
Gënoon na métti, waaw, gënoon naa métti.
Ak sa borom kër nga toog mu métti, nga nekk ak moom.
Waaw, parce que loo xaarul du la fa fekk. Gis nga, balaa neex danaa nux nux, nga toog muñ ko. Lay neex bu ëllëgee sa fierté lay doon pour nga jëfandikoo ko. Mais xale yi dañoo defe da nga naan bërit mu neex.
Ñoom léegi villa, voiture.
Rek moom la ñuy xool. Te villa voiture boobu dugal la ci biir villa boo xam ni lépp impact te amoo jàmm. Bàyyi ma ca néegu ñax ba ma am jàmm moo ma ko gënal. Waaw, du alal moom mooy sëy, mbëggeel mooy sëy ak ku la yërëm. Góor bu la yërëmee, même bu amul dara, day mel ni mu ngi lu dul jeex. Moo tane góor gi yor lu dul jeex ba pare te yërëmu la. Xam nga ki la yërëmul du la jox ci li mu am.
Tout à fait.
Munoo fexe ba lekk ci. Dala ci mosol rek ngay toqi toqi. Waaye ki la yërëm, bu amul lu mu for day daw yossi la ko. Ñu xam ne alal sëyul. Mbëggeel mooy sëy ak ki la yërëm.
Contrairement ak li xale yi yaakaar.
Li xale yi mooy loo ci gis.
Visa ak yooyu noonu.
3 mois la ñuy sëy.
Absolument, surtout.
Un an la ñuy sëy. Wala un mois. Loo ci gis, loolu dong moo fi am. Dañuy woote xew, seen yaay jël la mu amoo ñëpp def ci, ñu dem 3 mois seen appartement ñëw pare nañ ci. Wala ñu dem seen kër goro 2 mois pare nañ ci. C'est parce que xamuñu lañ mooy sëy.
Maman, ndax d'accord nga ci li Olof di wax ni jigéen soppal tëbul wóolu?
Effectivement.
Lu tax nga d'accord ci?
Waaw, parce que dañ naan li nuyoo ci ndoxaan gi, après ci sëy bi lay feeñ. Effectivement, yéen da ngeen di faral di bu ngeen di doxaan si. Loolu sax laay wax doxaan si, parce que loolu ngeen di def. Su ngeen di ñëw, lu ne ngeen di diggee. Lu ne ngeen di diggee. Donc soo fekkee koo xamante ni daana xëy le premier ba le 30, junni sax du ko am. Nga ñëw fekk ko ci pooju yaayam, jox ko 2000, gëmloo ko loo xam ne nekkul ci yow. Fexe ba jël ko yóbbu seen kër. Xañ ko ko mooy waral sax yenn sëy yu gaaw jeex yi.
D'accord, mooy waral jigéen tamit souvent muy dugg ci yenn yi. Kon da nga gis ni jigéen soppal te bul wóolu dafay ànd ak responsabilité góor am ci.
Waaw, da ci am. Yéen góor ñi yéenay tax ñu sopp te duñu wóolu.
D'accord.
Effectivement.
Alors maman, dinañu soxla tamit benn hommage boo xam ni sa waajur bu jigéen moom nga koy jagleel, ñu ko koy lancé waale beneen hommage aussi. Lan ngay fàttaliku ci moment yoo xam ni aussi dund nga ko ak moom, vraiment mu jàppale la ci sa carrière ba ngay jàng, ba ngay def danse ak yeneen ak yeneen?
Man nag, du sama yaay, du sama papa ki ma yar, ki ñu ma tuddee. Ñu koy wax Binta Taal ak yaat ma bee mi ma yar. Yal nañ xippee Firdawsi. Kooku lu ne ci man rek ñoom ñoo ko si def. Man sama yaay bi ma amee 2 ans la ma jox sama turandoo. Donc man li nekk ci man ñëpp, sama turandoo ak borom këram ñoom ñoo ko ci def. Muy Binta Taal ak yaat ma bee. Ñoo ma yar, moo tax man la soo ma fekkee ma toog rek doo ñemee ni géwal laa. Ndax yar bañ ma yar. Ñoom ñooñu.
D'accord.
Noo tax lu ne ci man. Bu dee damaa yaru ñoom la. Bu dee beneen bi laa def ñoom la. Te xam naa njortu naa ni ah soppe yi ma Yàlla may, gisuñu ci man réewande. Ma ciy sant nag, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xaare leen àjjana.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, samay waajur aussi ñu ngi ci biir suuf. Ñoom tamit wax dëgg Yàlla bi ma la gisatul ñee, damaa daw si waat nag ci ñoom ñi nga xamante ni ñoo ma juróon. Di daw ci ñoom, di daw ci ñoom ba Yàlla def li gën. Jëpp wuñ ma daal.
D'accord, nga baal ma, bi say waajur génnee àdduna lañ lay yóbbu ci ñoom Binta Taal ñu yar la, wala dafa amoon lu tax ñu jox la ki nga xamee ni mooy ñoom Binta Taal?
Waaw, camkaar gis nga loolu dinaa ko nettali, xam naa sax di nga gis benn scénariste bu ko jël, waaye maa ko moom. Li tax ñu jox ma Binta Taal moom, ki jur sama papa, sama maam bu jigéen, dafa nekkoon hôpital, tombeek sama yaayu turandoo nekk hôpital. Donc xamante wuñu, wallahi azim, ci Aadama ak Awa. Mais dégg naa sama turandoo bu xëyee ba yaayam teg ko day raam ba ci sama maam bi.
Maanaam ki la yar ak say parents jamono jooju xamante wuñu.
Xamante wuñu. Bu hôpital ba lañ xamante. Sama ba ki ma tuddee bu xëyee day raam ba ci buntu bi sama ki jur sama papa toog, sama maam. Bu teg fa defee mu jël ko uuf. Bu ko jëlee uuf, di ko jël uuf, di ko jëf ba niñ yàggee ci hôpital bi.
Sama turandoo yaay ji ni ko may naa la ko. May naa la Binta Taal mi ñu mi tudde tey. Mu defa ne day kaf. Ñu génn, mu fexe ba xam fi sama maam dëkk. Jël ko jox ko ko. Man sama turandoo Taal la sant. Sam papa Samb la sant. Donc sam maam benn doom la amoon bu góor, muy sam papa. Ak Binta Taal mii ñu ko may biñ ma tuddee nii. Muy jigéenam. Moo tax ma judd, ñu tudde ko man Binta Taal bi. Mais xamante bi ci hôpital bala muy raam di fekk ci sam maam.
Maanaam benn moment boo xam ne xëy na dund nañ ci lu rafet, teraanga.
Voilà, moo tax Fu waay dajeeg nit rek.
yar leen. D'accord.
Wallahi azim, dafa mbaax rek judd. Dafa mbaax rek judd.
D'accord, loolu waral ñu jël la jox la ñoom Binta ñu yar la. Wëllëre ak rafetal boo xam ne am na si diggante waajur yi. Ni say waajur ñu ngi génn àdduna, fekk na nga xaw a dëgër tuuti, fekk na la kër Binta
Loolu yàggul. Loolu yàggul, boobu fekk na macha Allah may barkeelu ci théâtre bi, wax dëgg Yàlla. Di def saa yu pare ñu jox ma sama cachet.
D'accord.
Ma ñëw jox leen ci ñu ñaanal ma. Waaw, dëgg Yàlla. Te seen ñaan googu maa ngi koy door a gis biñ ma wanee ginnaaw. Waaw, Yàlla nañu xippee
Alors ban message ngay yëkkati ci génération bu bees bi nga xamee ni gis nga anam bi ñuy defee cinéma léegi, ñu ci bari defaratuñu seen image quand même, c'est-à-dire looloo ci gën a fréquent, te mën nañ jàngee ci yéen ni mën nga di def théâtre, di def cinéma, mais aussi fexe ba sa image rafet. Ban message ngay jëmale ci génération bu bees bi lu jëm ci defar li nga xamee ni mooy problème bi leen ñëpp jàppee jamono ji, muy problème image?
Loolu xam nga loo bala may dem ci génération bi, producteurs yi lay waxal. Producteurs yi ñoo yor seen produit di tànn xale yu xees yeeg xale yu rafet yeeg, fekk du ñu mën sax théâtre. Xool nañ la rek am ci yow cofeel ne xaaral ma jël ko.
Dugal. Looloo tax promotion canapé bari léegi, est-ce que
Lépp yéen la de, producteurs yi. Lu am ci théâtre bi ñoom la. Dañuy teg fii artistes yi, dem xooli xale yu rafet yeeg xale yu xees yeeg xale yu nangam yi, ñëw andi ne dañ leen di jàngal théâtre. Moo tax lu ne ngay gis, façon théâtre bu nekk ngay gis. Waaw, ñoom nag ñoo ñëpp fit. Ñi ñuy théâtre ñoo ñëpp fit. Ndax nee naa la sànq, man kenn du ma xool di ma jox yenn rôle yi.
Tout à fait.
Te ñoom boo leen ko joxee dañ koy def sans gêne.
D'accord.
C'est parce que.
Alors c'est parce que amul éducation xëy na bu jiitu wala amul luñ jombale seen bopp. En tout cas c'était plaisir, mais maman, bala maa jeexal rek, dernière question bi ma lay laaj: lan nga mës a dund ak sa fans wala benn séquence boo xam ne joué nga ko, après nit am ci interprétation boo xam ne toog nga benn bis wala benn moment nga rëccu ko?
Ma wax naa la ko sax, am na période moment bi Jojo dooree, Cheikhouna dooree Jojo ci oto bi. Dama jiñ ko Saneex. Xëy naa dem marché rek fekk benn meeru lawbe, macha Allah, bu njool fi may sëgg di jënd rek, mi ngi naan ki ñuy jaay gisuma de, mais mi ngi naan ko billaay jabaru Saneex ci bu ma ko gisee war na ni Saneex moo xaañ Jojo te Seexuna xaañ ko. Maire bii ni mu doyee waar. Baa doole ba bëgg a dee. Ki may jaay, ki ñuy jaay wokk ko ni ko mi ngi nii, mu siggi yem ci man nag poñe ma. Ni ma raat ni ma da nga mën a fen, ah yow yaa fi wax lii, seytaane bi nga doon ànd ak sa doom yi di.
Mais nan nga réagir?
Man damaa fexe ba mu bàyyi poñe bi. Ma upp sama taxi dem sama moment boobu ma taxoon damay dóor.
Ah.
Waaw.
Kon moment boobu rëccu nga séquence bi la taxoon nga joué.
Waaw, parce que léeg-léeg ma joué loo xam ne après dama koy réccu nag. Dama naa ma lii ma def nag, xam naa dëgg-dëgg du yoon.
Du yoon, tout à fait. Ban séquence moo la gën a marqué ci sa dund, loo xam ni joué nga ko mais xam nga ni dund nga ko wala ku la jege dund nga ko mu marqué la?
Ah, bari na nag, wax dëgg Yàlla, xam nga.
Benn rek nga ñëw ci ñun. Émission bi jeex na maman, xam naa sonn nga, jeexal nañu. Voilà, juste dernière rek, waaw.
Jeex na, mu ngi noonu. Mooy ci kii rek, askanu lawbe la. Bi ma Saneex ne na biñ ma ñëwee wax natt bi teggi nga ko. Te ma ni ko demal te dépense amul ci kër gi. Mi ngi coow coowu dépense, ñëw ni ma tegg nga natt, ma ne ko teg ko foofu, xew laa koy xaare.
D'accord.
Xam nga da ngay ree ba
tas. Ba ma naan la bu kii kiiwee ma génnee la kër geeg ma defal la kii. Alors lu tax mu marqué la?
C'est pas.
C'est parce que du sa habitude da nga kii wala lan la, lu tax mu D'accord.
Non, du sama habitude. Du sama habitude. Ndeysaan.
Du sa habitude nga yor xaalis, sa borom kër soxla ko wala ku la ko gën a bëgg.
Loolu bëgguma ko.
D'accord.
Man maay koo xam ni su ma amee xaalis, su ma yeewoo du ma laaj dépense, dama yeewu rek fëkk sama pañ.
Très bien.
Wallahi lazim.
Absolument.
Man loolu laa xam parce que sama yaay noonu la doon defal sama papa. Du ma rus toog di ko wax.
Très bien.
Li ma gën a marqué ci sama yaay, sama papa moo liggéey ba wàcc, ñëw mu jox ko mu añ ba suur, ceeb bu neex, jox ko ndox mu sedd guy mu naan, mu doon ko ni sang ana dépense bi. Sam papa ubbi posetam fëgg ko muy 35, mu ne ko am.
Te boobu fekk añ na ba naan ndox. Image boobu toujours Day ñëw ci man ba dépense sonalu ma pour nga jox ma ko.
day ñëw ci yow.
Wallaahi lazim.
Te image bu ba ngay nekk xele nga ko dund.
Waaw, booba amaguma borom kër, amaguma dara. Dama fa yendu ji woon, xam nga boobu maa ngi sama kër turandoo HLM bu de Dakar. Mais taaxi kaw ñun lañ dëkkoon. Dama fa yendu si yem ci boobu ak action. Sam papa tailleur la woon. Xam nga tailleur yu njëkk ya, boo ombee tey bala ngaa ombaat Yàlla rek a xam. Loolu la woon.
En tout cas waxtaan bi amoon na solo maman, ñu fekk la ci liggéey mu xat, Thiès tàng, difficulté yi vraiment terewul nga may ñu possibilité bi. Mbégte bu amul app la vraiment si rédaction bi. Du ñàkk am na kàddu yoo bëgg a yëkkati ngir ñu tëj jotaay bi.
Ay ca waaw, kàddu yi ma daa yëkkati rek, ndax dafa am ñoo xam dañ maa jàppale, dañ maa jàppale lool, ku ci mel ne sama borom kër. Diouf ñoo ko bàyyi Samba borom gaañi, maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wérle, ndax ki nga xam ne booy dem du la contrôler, sooy ñëw du la contrôler, au contraire daf may jañ xal ma gën a dugg si li may def, gën koo téye. Maa ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla naa dund ba di ko teeru yoonu màkko ni mu ma ko teeroo woon.
Amiin, amiin.